Porter plainte cybercriminalité, takk der woo ma ne wax neen ba pare Rougui, maanaam procédure lay yegg rek ñu tegal tanam rek jox procureur. Pour lan? Xam nga Sénégal yenn saa yi ñu porter la plainte, nga foog ne dëgg fay uti, fekk jiitu neen la ci kaw ba pare, da ngay dem rek ñu jàllale. Lii dafa metti. Ñaari réalité rek a ci am nag. Rougui moom moom boppam, su ko neexee mu jël téléphone am vidéo fu ko neex ci yaramam, moo moom boppam, moo moom téléphone am. Bu ko sekkeek yow ba yónnee la ko, ñàkkul fayda, ñàkkul jom, la ngeen sekk moo tax. Yow nag boo ko génnee, yow yaa tooñ, ndax summeeku taati neen dagan na. Fan la dagane? Ci duus. Kenn du dem ci duus puub ci duus ba nga ne dafa tilim. Déedéet, puub yi pour duus ba la. Li kulli xaalin maqaamin, li kulli maqaamin xaalin. Dara ñaawul, lu ne buñ ko tegee fa mu war a teg rek day rafet. Waaye yéen xam ngeen ne julli lu mu foor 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 def ko ci duusu rafetul. Julli lu baax la, waaye xam ngeen ne romb dëkk bi yëpp waaxu ba ci duusu looy def nga naan allahu akbar rafetul, rafetul. Kon lu ne ak fam tegu. Jigéen ji la bëgg nangu nga koy tëddee, boo ko jàppee caga, yow yaay caga. Jigéen ji la bëgg photo lim yor yónnee la ko ngir la ngeen sekk, surtout sëy, nga pare partager loolu, yow la waaye du moom. Kon lii amut nuñ ko mën a taawilee. Bu dee dañuy jëfandikoo xel ak dëgg ba Rougui du doon victime, amul nuñ koy taawilee ba mu doon coupable. Du coupable ci lenn. Gis nga, image privée, a private image, du pour public. Ku ko yóbbu ci public bi yaa tooñ. Kenn ku ci nekk sa jabar sa jabar la. Alquran daf na ñëwee leen seen jabar nu mu leen neexee ba mu des ca fa muy demee duus. Boo tëddee sa jabar ci marché bi dañ lay tëj, ndax marché bi du pour loolu. Waaye it ku la fekk sa biir néeg ngay tëdd ak sa jabar mu ubbi, dañ koy tëj, ndax biir néeg jàmbur waroo dugg te fëggoo. Li kulli xaalin maqaamin, li kulli maqaamin xaalin. Buñ ko xamee rek doon ay nandite, te buñ doonee nandite rek noppalu. Sénégal nag dañoo am problème mu taat, ba taati jàmbur la ñuy jël pour bëgg a yàq vie. Gis nga ki la wóolu ci caabi néegam, jox la caabi këram, nekkul ne danga dafa valable ci yow nga jël caabi jox ko waa dëkk bi. Déedéet, ki la wóolu ci boppam, ci boppam rek la. Ki nga xam ne mbëggee la ko jàpp ba mu waye di ba ñàkk fayda, lépp lum def ak yow taxul ne danga ko war a weer ci àddina. Rougui mii tey ñu weer, moom la jëkkëram porte plainte cybercriminalité, mu war a wuyu ji suba. Plainte bi pour lan? Mu ne daf ko saaga ndey. Nga ne ma sa nangam taanu ndey, ma ne la katt sa ñàpp sa. Nga ëlbate ko, jël sumay image jox ko xaj bi sàll, mu weer ma ci àddina. Su ma Sénégal dimbalewutoon, consult ma psychologiquement, ndax dinaa dund, ndax dinaa ko àttan? Tey moom leen porte plainte, am ñu nekk ci biir takk der yi, ñu ànd ak ñoom pour ñu humilier ko, teg ko place benn kaso. Pour lan? Loolu daf may yóbbu may laaj ndax am na association yu taxaw pour dimbale jigéen ci Sénégal. Daf may yóbbu ma laaj ndax doon jigéen ci Sénégal wóor na léegi. Daf may yóbbu ma laaj sëy bi ñu naan sëy leen te Yàlla tax, ndax sëy jar na ko. Ndax far moom dafay régler rek, mënu ko nga teg ko, delloo ko ndeyam ak yaayam, dem sa yoon. Waaye ndax doon jigéen Sénégal wóor na?
Ndax sëy fa wóor na? Am jëkkër Sénégal, ndax lu wóor na léegi? Da ngay sëy ak góor, du def lu ko war ba nga bëgg a ñaan ba tribunal di la dawloo 2 at pour nga am sa certificat de divorce. Boo demee sëy, ñu woote la, ñu woo la tribunal pour bigamie, ñu jàpp la tey, yóbbu la camp pénal tey, nga tëddi fa tey. Ndax doon jigéen Sénégal wóor na? Ànd ak jigéen ba mu neex, nga ëmbal ko, nga bañ ne doo juróo doom ji, yow nga bañ ne juróo ko, loi bi ne yaa wax dëgg, juróo ko. Xale bi màgg war a am kayit, ñu ne ko ko amul baay du am kayit. Nijaayam mooy obligé adopté ko wala beneen góor ci biti. Kon loi bi nangu na baay bañ doom, nangu doom uyoo ko dut baayam. Loi bi xaraamalul njaalo, waaye su biir amee mu daw responsabilité. Ndax doon jigéen wóor na Sénégal? Ak boo doon jigéen, ndax bëggante fa wóor na? Boo bëggante, ndax sëy fa wóor na? Déggu leen li ma wax de. Loi wu Sénégal bañul njaalo, moom ku forcé jigéen la bañ, mais ñaari mag bu ñu tëddante woon du ñu tëj kenn. Loi bi ci boppam moo accepté njaalo. Loi wu Sénégal moom amul problème ci njaalo, ku forcé jigéen la bañ ak ku laal xale. Mais boo amee 19 ans nga nekk ak góor tëddante, loi bi mu ne non, amul problème quoi, yéen ñaar la, ça va. Même loi, góor gi la tëddee woon te loi bi nangu ko, nga biir, nga ne góor gi yaa ma biiral, góor gi ne déedéet, loi bi ne ah, am na choix, biiralu la parce que doo jabar. Science ñëw ne am naa ADN, ku biiral nit mën naa ko xam, loi ne suma yoon nekku ci, man daal laalante ji laa leen autorisé, mais waxuma leen woon ngeen ëmb. Yow jigéen ji nga ne amul problème, sa doom ji juddu nga ne dama koy utal bulletin de naissance, kayitu juddu ngir mu jàngi, loi bi ne déedéet, du ma mun a jox kayit ku amut baay. Jigéen ji ne loi bi yaa ma noon tëddanteel te dara du ci xew, mu ne waaw, ca laa am doom, mu ne suma yoon nekku ci. Kon doom ji nu muy def du am kayit. Nga dem indi bàyyi ji ko jurul, mu nangu doom ji, loi bi ne ah ok, comme kii nangu na, jàppee ko baayam rek, kaay ma jox la kayit nga dem. Loi bii la jigéeni Sénégal di dund 1960 bi ñu amee indépendance ba 2025 bii ma toog, bët bu set ma wax ci ba xotteeku. Nga biir neexul la, nga dem avorté, ñu tëj la kaso, yóbbu la camp pénal ak sa méttiti biir ngir da nga yàq biir. Bu doom ja juddoo du am kayit. Tey rugi mii toog, ñu exposé photoom ci biti, jël ko yóbbu ko tribunal, yóbbu ko cybercriminalité pour bu ñëwee suba ñu jàllale yóbbu ci am doole ci ñoo xam ne am nañu relation dox neen ko ngir li ko sénégalais yi fop uuf ko moom leen àttanut, mu naqari leen, ñu war koo humilier pour tëjaat ko kaso. Waaye gëw ma ne Sénégal dina nangu loolu am. Moo tax dara gënut a métti ci àddina dëkk Sénégal doon jigéen. Nga rafet, amoo jëkkër, ñu di la juger, lu la teree sëy, yaay dàqe. Waa rafet dafa tax nga sëy? Bu dee ñi lay ñëwal ay fenkat leen, doyuñu leen, da nga war a sëy parce que da nga rafet, du dem. Nga nekk ci sëy am naqar, war a génn, génn ñu juger la, nga toog ñu ne yaay jàmbaar. Kon daal jigéen fekk ñu ngi koy toroxal, di ko def lu naqari mu di ko muñ, ñu koy wax lu naqari mu di ko muñ, góor di infidèle muy toog di am goitre di dee ci këram, koo koy jàmbaar. Waaye bés boo tànnee sa jàmm ne fii ma toog kat baaxut ci man, ci suma mental health, amalut ma njëriñ ci financièrement, taxawut ma, gisuma mbëggeel bu doy, nga dem, yow doo jeeg bu mën a sëy, taskat nga. Modou Gueye dafa wax mu ne ma divorcé 100 yoon moo ma gënal tromper suma jabar benn yoon. Wax jooju gisuma lu ko gën a doon dëgg ci àddina. Modou Gueye mu ne moom mu divorcé 100 yoon moo ko gënal mu tromper jabaram benn yoon. Sénégal ne moom baaxut, dafa alaku, dafa torox, dafa yàqu. Mais sëy ngeen def ko ci norme, mu mën a tuta dem, ku ne may sa moroom jàmm, seeti keneen, loolu dafa dagandi. Waaye am jabar ne moom nga tànn ci àddina wërngal këpp, nga ne yow doo bàyyi keneen, doo yem ci sa jabar, da ngay dem ci keneen. Infidélité boobu tas 100 yoon da koo gën.
Yéen jigéenu Sénégal, dama bëgg ngeen déglu ma fu ngeen mën a nekk ci diaspora, ci fépp. Wàññi masla bi ngeen nekkee ak société bi, masla bi ngeen nekkee ak culture, masla bi ngeen nekkee ak l'islam, masla bi ngeen nekkee ak seen góor ñi dafa doy. Wallahi dara du ci dëgg. Yenn saa yi ñu njett la ci turi lislaam, yow da ngay rey sa bopp rek, waaye Yàlla waxu ko, yonentu waxu ko. Boo leen toppee den la naan boroom xam-xam bi nee na, lu ci suñ yoon ci kooku. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak Yàlla sunu borom subhanahu wa taala, amul kenn ku ci oppress jigéen, amul. Amul de. Yéen nag li ngeen may culture, may ko aada, may ko cosaan, may ko diine, may ko jëkkër, dafa ëpp. Fu ngeen di amee jàmm? Buñ la naqarele ba ngoon, aada na la muñal, nga muñ, sa xol bi di bon, jëkkër ji war a ñëw tëddee, diine na la ubbil sa tànk, sinon ma rey la. Ban diine moo nekk noonu? Aada mu ne jàmbaar jigéen dëgg mooy ku toog ci kër gi, nga toog ngir aada. Guddi gi yow sa xol bi neexut, yaa ngi stressé, kontaanoo, mu ñëw okkaas la, ñu ne la boo ubbiwut sa tànk yi, malayka yi Yàlla bind ci mbugal ñoo lay rëbb. Ubbil mu laal. Ngeen foog ne loolu diine la. Yéen seen xel nangu na loolu diine lislaam? Waa su dee lii diine la, ban cër la Yàlla jox lislaam, jigéen ci lislaam? Gis ngeen fen yi ci lislaam dafa yàgg. Fen yi ci diine Yàlla ji dafa yàgg. Kaa leen ma wax leen benn fen boo xam ne mosu leen cee bàyyi xel. Balaa may wax fen bi, nii laa ko bëgg a waxee. Yéen ñëpp yéen a naan déedéet, ba pare ma door a ñëw wax. Ñun den ñu nettali ne Yàlla xamul dara, yonent bi xamul dara, yonent Yàlla Muusa moo xam, moo ëpp yërmande Yàlla ak yonent. Ñun ñëpp ñu nangu. Ñun den ñoo nettali ne Yàlla xamut lépp, yonent Yàlla Muhammad xamut dara, yonent Yàlla Muusa leen ëpp yërmande, moo leen ëpp compréhension. Ñun ñëpp ñu nangu ko, accepté ko ba di ko ndamoo. Te fen la. Loolu mooy lan? Ñu ne Yàlla dafa invité yonent bi ci moom, jox ko 50 julli. Déglu leen de. Ñu ne yonent bi jël 50 julli, ñëw ba ci Moussa, Moussa laaj ko, yonent bi ne ko 50 julli ma jox. Mu ne ko non, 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 sa xeet bi dañoo tayal, dañoo bari, dellul ci Yàlla mu wàññil la ko. Yonent bi di dem diggante Yàlla ak Moussa 45, 40, 30, 35, 30, 25, 20, 15, 10, ba 5. Moussa na ko demal, yonent na ko noo, rus naa, amul problème. Mu ne ko mais ba tey gaay duñ ko mën a mëtal, demal. Mooy suñ cinq julli yi. Ñun ñëpp gëm neen lii, non du lii la ñuy gàmmo di ñu ko wax, ñu gëm ko. Waaw, Yàlla moom xamutoon ne mënuñoo julli 50 julli, te inna Allaha alimun, ko xam la. Foofu ñàkk xam-xam Yàlla dafay ñëw. Yonent Yàlla Moussa ma ñëwoon ci banni Israël xamul xeetam, moo gën a xam yonent bi xeetam, ba xam ne àttanuñ ko, ba Moussa di ko ko wax. Léegi Moussa moo war a wax yonent na ko sa xeet bi den tayal, moom xamuñu daal ki Yàlla yónni ci ñun, moom xamuñu. Ba Moussa moo ko naan non, ñii duñ ko mën, den tayal, demal ñëwal. Waxi Yàlla Moussa daf ko war a teggi. Lu Yàlla jox yonantu fu Moussa mënta dem, Yàlla jox fa yonantu lu Moussa fekkeewut, Moussa am seen di ko ko wàññiloo, ñu gëm ko. Léegi Moussa mën na ëpp Yàlla yërmande ak ki Yàlla noonu wa ma arsalnaaka illaa rahmatan lil aalamiina. Moussa yërëm ñu ba wàññi ñu 50 julli. 24 heures yii buñ ci doon julli 50 fois, kañ la ñuy laalante ñun? 24 heures yi buñ ci doon julli 50 fois, kañ la ñuy liggéey? Léegi Moussa daal moo xam temps, moo xam jamono, moo am yërmande, moo naan yonent bi demal, Yàlla naan ko noo garawut, comme Moussa la, ça va quoi, dinaa ko wàññi. Fen yu tooy xepp ñu tegal ñu ko ci gàddaayu yonantu, ci rañaanu yonantu bi, ñu gëm ko ba di ko nettali. Man dégg naa ay kilifa di ko nettali, gëwma ci dara, du dëgg. Li tax ma weddi ko mooy Yàlla dafa gën a xam, yonantu dafa gën a yeey ci ñun. Fu Moussa mënta yegg ci xadaratu illaahi ga, nan la fa Moussa yeggee bay wàññiloo dogalu Yàlla ci yonantu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam? Gëwma loolu.
Man dama ne maa bañ. Yàlla ci mëtam ak yërmandeem la joxe yonantu julli, nam ko ko joxee la ko joxee. Te ku bëgg Yàlla julli xaj ci yow, waaye ku bëggut Yàlla ñaari ràkk dalay të. Nit mën na wër ba fajar, nedd mënta xaar fajar, day nelaw. Sa mbëggeelu Yàlla fa la toll. Nit mën na toog semaine du julli, sa mbëggeelu Yàlla fa la toll. Waaye ki bëgg Yàlla, lu mu xat-xat, bu waxtu bi di ñëw day féex ba mu mën koo julli ak fu mu ko mën a fekk, avion, géej ga, liggéey, nelaw, lépp. Nit day nelaw ba mu yàgg, sa gëm Yàlla na la tàpp tàpp, nga jóg, mu ne la julli jot na, te benn montor sonewul. Yéen ñi xam Yàlla, egg ci péeb Yàlla ba, xam ngeen ne Moussa yeggut fa kat nag. Bu fa yeggoon ci bunt bi lay jaar. Waa ku mënta yegg lu muy bunt, nu muy waxee bunt lii jaaduwul. Ñu bind ko ci téere yi, ñu gëm ko, di ko gàmmoo, di ko waxtaanee. Fen yi ci lislaam nag, ci yéen jigéen ñi la ëppee. Dañ leen a fenal a fenal a fenal a fenal ba ku ñëw di leen wax dëgg, da ngeen naan noo kii dafa réer, non man Cheikh Ahmed topp ko wóorul, lu muy wax dafa ëpp. Man ku gëm Yàlla laa te bëgg ko. Man ku bëgg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la. Dara jaraluma ci àddina ma toog ci TikTok bi di wax ci jëmmi Yàlla loo xam ne bu ma wéetee xam naa ne dama doon fen ngir nit ñi. Yéen jaralu leen ma dara, ndax mënu leen ci man dara. Dogal bi neex ak bu naqari nekkul seen loxo. Fu ma demee bay wax ak yéen ci Yàlla rek, suma conscience dafay tranquille. Même bu dee dama réer sax, dama réer ci bon foi, mais pas jóg pour yàqal nit ñi ci yoonu Yàlla. Lu may gañe nga xam ne mën naa dee waxtu wu ne, waxtu wu ne mën naa dee. Te su ma dee, kenn ci yéen duma topp. Yàlla rek laay dëkkaleel ci bàmmeel. Su ma dof dofloo ba kiñ bind jaral ma mbégteem moom gënal ma mbégteem ki ma bind, man perte naa. Te nandite laa nag. Waaye fen yi ci lislaam dafa bari, surtout nag su ñëwee ci doxalinu yonent bi. Den ñoo fen a fen a fen ba xamatuñ luy dëgg. Waaye yéen, yónni naa seen xel yi, ngeen xalaat bu baax. Yàlla oo yonantoom jox ko 50 julli. Moussa mi mënta dem fekkewut, naan yonent bi kaay noo def ak sa borom, mu naan ko jox na ma 50 julli, mu ne ko noo demal mu wàññi la, dafa bëri, sa xeet bi dañu teel. Yonentu tamit ak ni mu bëggee Yàlla ak fi mu teg Yàlla, mu ñàkkaat bopp moroomi jaamam boo xam ne moom mooy sangam. Xam nga lii dafa contradictoire. Oh garaaw, non, il a raison, wax na dëgg, léegi jëlal 45, demal, demal, demal. Yonentu demaat waxaat Moussa, mu ne ko non, dafa bëri. Yonentu waaxuwaat. Moom yonentu bi mujj na ñàkk fayda te waye di say Yàlla sa borom jox la na la defal sa jaam na la déedéet, nga delluwaat ci Yàlla. Kooku mooy yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Saadiqul waadi, nabiyul xaq. Ko loolu ngeen gëm? Man gëwma loolu, gëwma loolu. It doesn't add up to me. I don't want to believe that. Léegi nag yonentu bi demaat ci Yàlla na ko noo bi nga ma joxee 50, Moussa daf ne dafa bari, donc wàññi naa 5. Mu ne nga wàññi laa tamit. Yàlla na ko noo garaaw, léegi jëlal 40, demal. Yonentu waaxuwaat ba demaat. Moussa na ko kaay kaay, nu mu demee? Mu ne ko non, jox na ma 40. Mu ne non, non, dafa bëri, delluwaatal, demal, demal, demal. Yonentu Yàlla Muhammad delluwaat ci Yàlla. Yàlla na ko non, il a raison, 40 dafa bëri, donc garaaw, léegi def naa ko 35. Képp koo xam ne danga gis ne am nga wax ci li ma doon waxtaan, mën nga woote ci numéro bii.
Ma rey. Ndax mu ngi ma doon menacé, di ma wër à chaque fois muy jógee fi mu dëkk di ñëw ba Pikine, di ma wër si, di xool ba xam dina dajeeg man. Am na benn jour mu woo ma fi Géejawaay, daf may woo waxtaan, ndeke du waxtaan la woote, daa ñëw pour xool nu ma gaañee man. Jour boobu Yàllaa ma sauvé. Dafa am góor ñoo xamante ne gi ay rancunier lañ, dañoo soxor en personne, dañoo bon. Man lii loolu rek laa ko gisee, iñaan ak soxor ak bon. Ndax Rougui jekk na jekk goo xam ne gisuma ko jaxaran, mais photom ak vidéo yu may topp, ndax damaa abonné ci moom, jekk na jekk goo xam ne tubaari kàlla, ku mu ñaan baat nga may ko baat, sa xel mënut a génn ci moom. Man nag en tant que jigéen am naa lu ma naqari, barke salaatul faati. Fu mu ne nii maa ngi wax di lox, dama am lu ma metti ndax liñ ko def nii, dañ koo tooñ ñaari yoon, nara yàq àdduna xale bu ndaw bu toll ci diggu àddunaam, mel nu mu war a mel, car macha Allah, catuwuma ko. Tey fu mu taxaw nit ñi xool ko, dafa rafet macha Allah. Mais góor yow nga ne góor Yàlla nga ba pare di def yéen yi, kii kuy kii de, billaay wallaay, kii de jaral na ma yow 3 heures du matin julli ñaan.
Moom dundoon na lii, xam na ne dundoon na ko. Allo.
Salaamaaleykum cheikh bi.
Maaleykum salaam. Baal ma, ma fay suma ordinateur bi, xaaral.
Pour ay cours ak yooyu noonu am na.